Noonu fa laay tàmbalee. Maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen wax rek ne leen pour ñu ñëwaat, ñu am tuuti lu ñu leeral, parce que mooy comme naaru mi rek, comme fi ma jaar ak moom, xam ngeen ko. Xaw ma ko dans la vraie vie, ci TikTok bi laa ko xamee. Mu amoon problème, ñu war koo tëj police, maquetal ko. Loolu laa sekk ak moom. Man nag xaw ma ko, musuma koo gis. Li ñu fréquenté 4 mois la, xamaluma dara, musuma ko wax sama vie privée, musuma koo wax. Mais daal kole na ma ñàpp rek ne duma bàyyi. Léegi problème bi li ko indi, man toog naa, Mama Diatta mii jékki saay am ku ko woo, xaw ma jigi lañ woo, jigi mi nga xamante ne patriote la, moom lañ woo. Biñ ko woowee, jigi ne ko xaaral ma boole la ak Mama Diatta, ndax mu ngi doon wax ci affaire bi. Léegi nag si lañ boolee tonton Papis ak Mama Diatta. Mama Diatta wax ak moom ba pare. Bi Mama Diatta waxee moom ba pare, mu woo ma ne ma man de am na ku ma woo ku tudd Papis, nee na am na lu mu xam ci affaire yi, mais nee na day xaar, day laaj Babacar, après su paree dina ma ñëwaat. Mu ne Papis, ma ne ko Papis, mu ne ma waa États-Unis la nekk, te moom doon na ma wax ne papaam Papis Fall la tudd. Ma ne Mama Diatta kooku mbaadu papaay naaru, parce que papaay naaru Papis Fall la tudd. Mama Diatta ne ma ah, moom sax bëggoon naa wax ak yow, ndax Mama Diatta doon na essayer pour dugal ma ci appel bi, mais man dugguma, xaw ma dama doon liggéey, xaw ma lan laa doon def. Léegi bi affaire yi demee noonu, léegi ci laa toog. Bi ma toogee, moom tonton Papis moo lijjanti sama numéro téléphone, woo ma. Yàlla xam na ne barki Serigne Saliou Mbacke, Mama Diatta ngi nii sama seeda la, du ma bàyyi ma fen. Lijjantuma tonton
Tey maa ngi nii toog moom, loo wax rek bu dee dëgg ma ne la waaw. Barke dëgg bi nga wax ni wax dëgg Yàlla.
Jéemu maa lijjanti bokk naaru, wutuma woon arrangement ci moom, wutuma woon dara ci moom, parce que xam naa ne ci sama dëgg laa nekk. Kon boo nekkee ci dëgg, soxla woo chercher famille kenn. Man papaam Yàlla moo ko woo mat mu ñëw ba ci samay loxo. Bi ma woowee ne ma allo, ma ne ko waa tonton, mu ne ma man la Papis Fall. Ma ne ko ah, mu ne ma man jullit ak kan laa, te dafa am lu ma dégg ci TikTok bi ba dafa am ku ci tëdd kaso, mais man ça fait des jours munuma nelaw. Ne ma Babacar moom may dégg ci scénario bi sama doom la. Léegi nag am naa loo xamante ne maa ngi koy laaj Babacar, su ma Babacar waxee li xew après dinaa la revient waat. Man tamit ma ne ko ok tonton. Mu ne moom doon na jéem a woote police Grand Yoff. Ma ne ko tonton, lii dépassé na police. Ma ne ko lii instruction la dem, fi mu toll police mënu ci dara, affaire bi tribunal la. Moo tax paa bi tamit choqué wu, ne ma kon egg na foofu. Ma ne ko waa. Mu ne ma baax na, naa la woowaat. Man tam ma toog rek, ànd ak sama ngor, ànd ak sama personnalité ak sama fulla, parce que man Fall laa sant. Man woowu ma ko, newu ma ko, parce que boo koy woo sax day mel da ngay ñaan njekk, te boo nekkee ci dëgg soxla woo ñaan njekk kii que ce soit. De un, man naaru aw ma jotam. Koo am jot wala koy bàyyi xel, kooku ngay yónnee këram. Man daaw ma toog ba sama xel nekk ci moom, vraiment wax dëgg Yàlla. Moom moo obsédé kay ci man. Waaw, moom kay moom moo may topp di live samay live, muy jël di enregistrer, di dagg, di collaborer, di def ay yëfam. Loolu nag moom la intéressé. Peut-être xëy na li tax mu topp ma, peut-être mbëggeel la, wala mu nekk obsédé, wala mu nekk fans refoulé rek. Man géré wu ma loolu, parce que man aw ma sax jotam. Léegi nag ci laa toogaat, mu am 2 jours, tonton Papis woowaat ma ne ma te avocat laa soxla. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko ok. Ma dugal sama avocat ci biir appel bi. Mu ne ma yi ma doon lijjanti ñor na ma. Tonton Papis pour mu enquête Babacar, bi mu koy enquête boobu Babacar mu ngi kër naaru. Babacar ñimewut woon a wax li xew. Léegi pour ñun naxtaan ko pour yóbbu Babacar, yaayu Babacar dane ko Babacar passeport am dafa jeex, dafa war a ñëw Gàmbi ñu defaral ko passeport am. Pourtant Babacar bu defee 3 mois këram ci la yem, yàggul sax këram ci li ma papa ji wax. Léegi dañ koo nax ne ko dañ koy defaral passeport. Léegi nag biñ yóbboo Babacar mu dem ba Gàmbi, léegi nag si la Babacar waxee affaire bi ni mu xewee. Bi ma toogee ci la ma tonton Papis woo ne ma man jullit àkkan laa, te Seydina Mohamed waxoon na ni sax doomam Khadija boo sàccee ñu dagg sa loxo.
Kon man duma xam dëgg ba pare may toog. Mu ne ma lii dara du ci dëgg. Ma ne ko ah? Mu ne ma Babacar ci boppam nee na naaru moo ne ko demal nga dugg ci duus bi nga tëju. Léegi boo tëjoo ci duus bi, nee na ci guddi gi la ko yónnee Baygon. Te paa bi waatal na ma ci àddunaam yépp, waatal na ma ci bakkanu njabootam yépp, nee na ma ak sama doom yi ma am yàlla nañu dee. Lii ma lay wax looloo am. Paa bi ne ma Babacar la yónnee Baygon bi si guddi gi. Bi mu ko yónnee, mu ne ma Babacar bi mu amee 6 mois man maa ko yar, ndax Babacar yaayam dafa feebaroon, ñu yóbbu ko Angleterre. Léegi Babacar bi muy am 6 mois maa ko jox biberon, maa ko yóbbu mu jàng alxuraan, maa ko defar lépp. Ne moom nekkul nit kuy fen. Léegi nag si la ne ma Babacar moo jënd Baygon bi. Bi mu ko jëndee, bi naaru xëyee ci ngoon gi la ne Babacar yow yaay tëj sa bopp ci biir douche bi. Léegi nee na bi Babacar dawee dugg ci biir douche bi tëju, mu ne ko dangay jékki saay mel ni kuy ubbi bunt bi ne kookan la Amina. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Maa dégg Babacar wax. Babacar ne dara amu fi, kenn ñëwut, moo ne ma demal nga tëju ci douche bi. Moom naaru moo tëj boppam ci biir saal bi. Babacar nee na mu ne ko man damay tëj sama bopp ci biir saal bi. Bu ngeen xoolee sax vidéo bi, am na ay verre yoo xam ne dafa toj noonu nekk ci suuf. Dëkkandoo yi ñoo toj verre bi. Dëkkandoo yi ñu ngi may dégg bu baax, ñoo toj verre salon naaru bi, parce que naaru dafa tëj boppam ci biir saal bi. Léegi Babacar daw dem tëju ci biir douche bi. Léegi ci la woowee doomam daam. Bu ngeen déggee mu ngi naan sama doom dafa xam sama code Wave, moom moo ubbi. Naaru moom moo composé ne doomam dangay jooy jooylu, boo jooy jooyloo nga woo papa Lamine, Lamine Kebe ci boppam jëkkëram. Mu ne ko danga koy woo, soo ko woowee nga ne ko sama yaay ñu ngi koy agressé. Léegi ci la daam woowee Lamine Kebe di jooy jooylu. Léegi ci la ko Lamine Kebe ne ko wàccal ci suuf nga woo dëkkandoo yi. Léegi fi daam di wàccee fi la naaru kosee pour taal ay rideau. Rideau bi nag taalew ko pétrole, taalew ko essence, ndax defe naa ne bu doon essence la ko taalee wala pétrole kon kenn waxatu ko. Mais Baygon, pompe Baygon yi, xam naa këram moom war naa bëri mbóot, parce que Baygon moom la ñuy pompe ay mbóot ak i ganax ak genre truc yooyu. Ci la taalee Baygon bi, commencé takk lakk ay rideau. Léegi bi mu lakkee ay rideau, dëkkandoo yi ñëw pour di ko sauver. Dëkkandoo yi sax ay victime lañ, dëkkandoo yi sax xamuñu lu xew. Léegi nag ci la dëkkandoo yi ñëwee, bi ñëwee fekk buntu saal bi tëju. Léegi ci la dëkkandoo yi toj verre bi. Léegi nag bi ñu tojee verre bi, ajaratu Ndeela Fall maa ngi lay nuyu de. Léegi nag bi dëkkandoo yi tojee verre bi, ci lañ dugg. Bi ñu duggee fekk ko mu def cinéma am noonu tëdd jaaxaan. Yaa ngi dégg, boobu mu ngi ëmb. Babacar nee na ci la ko dëkkandoo yi ubbilee mu génn, parce que nee na douche bi da ngay tëj ci ginnaaw, da ngay tëj ci kanam. Nee na nag bi mu génnee, nee na dafa tiim naaru, ay grand tiim ko, ay nit tiim ko. Après si lañ ko jël yóbbu ko hôpital. Ci la jëkkëram woowee huissier. Loolu nag boo gisee nag mu def ko, dafa doon bëgg a jël comme dëkkandoo yi témoin. Daa bëggoon a jël comme dëkkandoo yi témoin. Babacar laaj ko na ko yow lan moo tax nga def lii? Mu ne ko ki nekk Allemagne balaa mu maa sànk man ma sànk ko. Xam nga lan moo tax mu créé scénario bi yépp? Parce que bi muy dëbb noonu xale yi, mooy vidéo boobu noonu muy dëbbe noonu sama doom yi di dëbb di dëbb di dëbb.
Yor naa ko, yor naa lépp.
Waa léegi danga ñuy tegal vidéo dëbb bi, ma wax leen lan moo indi lii. Léegi tegal dëbb bi Momo, sama chéri bi, sama jëkkër ji.
Yow reewoo.
Allo.
Daa jëm si ay ma tuuti. Lépp lu génn si sa yarami doom mi nag bum la jaaxal. Yow reewoo rox rox, yow reewoo, da ngay reewantu. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, lii ngay tekki nii, mbuus bi ngay tekki, bu si benn petit pois waddee nga toj sama gàllaaj ka tas sa ndey nga tekki lii normal.
Maa koy tekki.
Waaw.
Bi rek sotti, dugal la sa loxo nga tànn juróom ñaari doomu kii petit pois, set rek, set. Man sama lépp set la. Defal ci gënn gi. Dëbbal, dëbb boo dëbb rek man dinaa tudd turi. Dëbbal Luka Gibson, Gibson. Defal nànk. Yaa mulkul xalaa, yaa mulkul xalaa Gibson, yaa barakala, yaa barakala, yaa barakala Luka. Dëbbaatal. Taxawal. Waxal suufu jumbax. Waxal suufu, damay katt sa ndey de. Waxal suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Suufu jumbax.
Racine jumbax.
Racine jumbax.
Am na jumbax.
Am na jumbax.
Am na jumbax yoo xam ne.
Am na jumbax yoo xam ne.
Ñetti sidit la am.
Ñetti sidit la am.
Sidit yëpp.
Sidit yëpp.
Maa ngi koy boole.
Maa ngi koy boole.
Mu nekk ñaari xale.
Mu nekk ñaari xale.
Six.
Six.
Mu dikkee ma six sidit.
Mu dikkee ma six.
Kattal ndayi sidit bi.
Kattal ndey sidit.
Si biir petit pois bi.
Si biir petit.
Dëbbal ndeyam. Waxal dëbbal ndeyam.
Dëbbal ndeyam.
Dëbbal. Laa jëm si ay ma tuuti.
Nokkos bi ñor na de, xam naa nokkos bi moom mokk na moom, nokkos bi moom saf na de, xam naa ne ceeb boo ko def mu neex.
Léegi xoolal dëbb bii nag. Léegi su ngeen xoolee vidéo dëbb bii, non, lii ak Seydina Muhammad, lii àttanuma ko. Léegi dëbb bii, boo xoolee commentaire yi, ñu ngi naan lan la procureur di xaar, lan la justice di xaar ci kii. Dëbb bii nag moom moo ko ragalloo, moo tax mu dem créer scénario bi. Man comprendre naa ko de, parce que dafa foogoon ne man dama koy porter plainte parce que ci dëbb yii nii. Léegi nag dëbb bi moom la nag wax Babacar ne ko balaa mu maa sànk, man ma sànk ko, parce que boo xoolee mu ngi naan bañ fa ñëwee ba dem ci la sama yaram tàngee noonu, ci laa toogee di dëbb. Nee na vidéo dëbb bi après, nee na ba soi-disant agresseurs yi ñëwee këram ba pare la, nee na ci la doon dëbbe. Léegi nag da cee boole sama benn xarit. Xam nga moom nee na ñaari jigéen la. Xam nga moom nee na ñaari jigéen ak ñaari góor. Ah, ajaratu poté, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Léegi xam nga dane ñaari jigéen la. Léegi xam nga beneen jigéen bi kan la? Xam ngeen deuxième jigéen bi kan la? Sama benn xarit bu tudd Mati Mbaay, moom la ci naaru boole. Parce que ñëw na toog sama live, ma naan man de Mati Mbaay mooy sama meilleur ami, sama lépp, moom moo ma koy lijjanti Sénégal, te kooku sama géwél la de. Nee na gëñ siri keneen ki mu àndaloon, nee na Mati Mbaay la. Mati Mbaay tam toog këram, géwél la, yor ay doomam. Ñu ne ko allo, kooku du Mati Mbaay. Mati Mbaay ne ma police dama woo. Ma ne ko man ma, mu ne ma laa laa xëy la laa police woo na ma. Ma ne ko lan la? Mu ne ma man de dañ ne xaw ma dafa am ko lakk ay rideau. Nee nañ man maa àndoon nag gëñ siri, xaw ma lakk ay rideau. Mati Mbaay yuuxu, jël musóor ga dem takk daal ne waaye man Mbaay laa sant, géwél laa, Alaaji Muse Mbaay sama baay. Kii de barki yonent Yàlla Muhammad yii muy def, bis ma ci dugalee dina xam ne man nekkuma gëñ siri. Naaru nee na deuxième jigéen bi nee na Mati Mbaay la, parce que ñëw na sama live dégg ma naan Mati Mbaay moo nekk sama meilleur ami, Li ma soxla Sénégal yépp, moom moo ma koy lijjantil. Naaru boole ci Mati Mbaay, nee na Mati Mbaay moom moo àndoon ak Gëñ Siri, te Mati Mbaay ak Gëñ Siri ba ñu gëjee gisante, est-ce que matul 10 ans? Parce que Mati Mbaay moom mu ngi Pikine, Gañaa mu ngi Kër Massar, li muy ñëw Pikine bariwut. Waa léegi yow inventé yooyu noo ko mënee? Koo xamante ne mu ngi yor jëkkëram di sëy, am na ñeenti doom. Mati Mbaay moom nga xam ne géwél la, toog liggéey jox ay doomam, loolu la tal ak tubaarikàlla géeram yi, képp ko am xew yëgal ko mu dem wayaani ñëw. Ah, comme léegi dégg na ma naan Mati Mbaay rek, mu boole ci Mati Mbaay. Léegi nag fi mu daanoo, même sax su Babacar waxul woon, Babacar tam léegi bi mu expliqué, mu ne moom mënta nelaw ak conscience tranquille am, te lii lépp nekk ay fen. Léegi nag Babacar, boo gisee papaam rawale ko, parce que papaam nee na bu su moom su fa bàyyi woon Babacar, nee na naaru àttan naa jël maanaam poison jox ko Babacar mu naan ko. Te loolu sañ na ko, parce que ñëw na ci TikTok bi wax fi benn scénario ba pare. Kon du nangoo am gàcca, du nangoo daanu, day insister. Léegi nag man tonton Papis loolu la ma wax. Wax dëgg Yàlla, su waxee ne papaam dafa wax naan nii la juddoo ak nii, peut-être dafa bëgg a dëpp carte gi. Mais man papaam waxuma ci vie privée am. Papaam dëgg gi la wax. Mu ne ma fu ngeen ma woo ma wuyu leen, yëkkati benn numéro boo xam ne moom lañ mën a jotee Babacar. Mu ne numéro baa ngi nii, bu leen neexee ngeen jox ko police, jox ko seen avocat, jox leen ko seen yëpp. Bu ngeen ko soxlaa tam mën naa leen koo indil mu daal di ñëw. Paa bi jullit àkkan la, jullit àkkan la. Te naaru xamoon na ne Yàlla dina ma àtte ak moom, parce que même sax bu dul man, mais Gëñ Siri mais nga xamante ne da koo jël dugal ko ci kaso bi, te moom sax dugalu ko sax nag ci kaso bi. Naaru tëjul kenn, day bandi bandilu, parce que dossier boobu vide la. Su fekkoon gañaa biñ ko woowee dem na, mais gañaa biñ ko woowee demul, parce que dane moom amul police carte d'identité, amu fa passeport. Lan moo tax police di ko woo? Parce que xale la boo xamante ne amut ak yoon police, jotewut ak kenn. Looloo taxoon demul. Xëy na nag ci ñàkk bañ a dem boobu ci lañ ko punee. Léegi nag ma leen di wax justice Sénégal, ma di leen wax ne leen nit ñi ñu ngi tëdd ci kaso bi te nekk ay innocent. Seen enquête yi dee leen ko xoolaat, parce que kii dafa ñëw toog sama live, dagg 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 li ko arrangé, joué ci même scénario, moo ci joué même scénario. Léegi nag man lu mel ni polisu DIC, wax dëgg Yàlla yonent bi, DIC nga xam ne ay kàngam lañ, nan lañ mën a defee genre enquête yi, wax dëgg Yàlla yonent bi? Parce que lii daa yomb torop. Gëñ Siri bu fekkoon kay dafa def, est-ce que kon du ñëw daa di avouer, daal ne kay man maa def? Mais Gëñ Siri xamul kan mooy naaru ci àdduna, musu koo gis. Est-ce que du ngeen càmbaraat seen liggéey, ngeen xool ko? Parce que yéen a ngi jël nit ñi di leen dugal ci kaso te defuñu dara. Te leer na ma ne kaso bee, comme lii nii dal Gañ Siri, dal na keneen ak keneen. Leer na ma ne am na ay innocent yu bari yoo xamante ne ñoo ngi foofu. Comprendre nga? Parce que moom naaru Yàlla da koo may. Yàlla naaru ku mu àndal boo arrêté leen, arrêté leen woote bi. Gis ngeen ma may live, bu leen ma woo ngir Yàlla ak yonent bi. Ku ma ciy woo na xaar ba ma live ba pare, soo may woo nga woo ma, bu ma kenn woo di dagg sama live bi. Comprendre nga? Te moom Yàlla da koo may, Yàlla may na ko loo xamante ne ku mu àndal police bàyyi la fa. Parce que dégg naa day ñëw muuru wax jooy. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen a may.
Nga am 1000 chance instant yi nii, léegi da nga am 1000 chance parce que 12 000 personnes ñoo lay seetaan. Am na ñoo xam te ñu ngi ci justice te ñu ngi lay seetaan. Léegi man mbir mi tey dañoo bëgg tey lépp leer. Tey li ñu leer mooy li ma teg ni vidéo ma teg ni léegi, c'est très important parce que ñoom yor nañ ko, dinañ ko dégg, parce que bu problème amee dañu xool ñi nga xam te ñoo waral problème bi, ñu dem seeni live di xool tey nan lañ demee, xam nga.
Justice dafay dex loolu, yaakaar naa ñoom sax wax nañ ko. Léegi damaa bëgg a teg scénario bi, parce que scénario bi dafa am fu bari foo xam ne tey, maanaam tey bu dee justice ñu ngi seetaan tey, ñoom mën nañ cee sukkandiku te mën nañoo xam ne tey gon kii nii dafa yàgg a daanu, parce que tey dafa dem tey bu wax loo xam ne tey maanaam tey article sax mooy ko mu wax ko, wala moom du justice, wala moom du enquêteur tey bu war ko mën a wax. Ñu déglu ko. Waaw, après dinaa leen ko wax incha Allah.
Sama frère bi ma nekkal, Babacar, ubbi bunt bi. Babacar balaa moo ubbi bunt bi nag laajte na kookan la.
Xaaral Momo, xaaral, may ma 2 minutes. Maa ngi dégg ñu naan bàyyil côté justice bi. Lan moo tax may bàyyi côté justice? Man li ma wax aayul.
Non, yow waxoo lu ay, waxoo lu garaaw.
Li ma wax aayul.
Bul focaliser ci loolu, non, non, bul focaliser dañ leen.
Non, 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 xaaral Mama Diatta, xaaral tuuti, may leen ma.
Waxoo, da nga waxul sax dara ci justice.
Non, xaaral rek, non.
Am nga droit wax, da nga bëgg a yoon def liggéeyam.
Non, non, xam ngeen lan la, yoon liggéeyam lay def te yoon day def liggéeyam. Wóolu naa sama justice su réew, mais bu leen ma wax naan ma ay bàyyil ay côté justice. Lan moo tax may bàyyi? Lan laa wax ci dara lu aay?
Mooy naa fekk nga continuer sa débat.
Mama Diatta, xaaral, Mama Diatta, xaaral, may ma balaa nit ñi di tourner wax yi, may ma rek ma expliquer lii. Xam nga dama ne est-ce que bu ñuy def enquête, est-ce que duñ ko càmbaraat? Parce que Gagne Siri nuñ ko yóbboo mandat dépôt dafa yomb trop, parce que man nekkuma naafiq, nekkuma hypocrite, parce que fii Yàlla rek moom moo fi nekk. Gis nga feenee laa wax mu nekk, Yàlla moo ko fa teg, te su fa waree génn day génn, suñu boroom dina ko fa génne. Parce que juge beeg ak ñi koy àtte ñëpp Yàlla la ñu yaakaar, te man Yàlla laa yaakaar. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais duma toog fii naan damay jaay jouer. Dama ne dafa yomb, dafa yomb torop. Xale boo xamante ne deful waxul, ñu ñëw salaamaaleykum, maaleykum salaam. Yow koo xamante ne indi lu leen vidéo, yow koo xamante ne amoo leen benn preuve, yow koo xamante ne déjà xool ngeen téléphone am ndax dafa borné, xam ngeen ne téléphone am bornewul foofu, mais dafa yomb trop. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, mandat dépôt. Mu leer la ne kon am na ñeneen ñoo xamante ne lii dal Gagne Siri dal na leen. Am na ñoo xam ne defuñu waxuñu te ñu ngi tëdd. Comprendre nga? Léegi loolu noonu dañ ciy wax ci suñu dëkk, wax ak président Diomaye, wax ak Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg, nañuy toppaat enquête yi muy gën a leer, parce que kaso ci boppam dafa metti. Erreur nag moom ñëpp a koy def, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi, enquête yi war nañ mën a gën a xóot, war na gën a mën a xóot, parce que tey am na nit ñoo xam ne amuñu moyen sax jël avocat. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu ci kaso bi, avocat fekku leen. Bu dee Yàlla na taw bu let ñi xiif lekk, parce que naaru moomul police, moomul tribunal, moomul justice. Man mii sénégalaise laa, Gagne Siri sénégalaise la. Police ni mu ko fa nekkalee, man mii noonu la ma fa nekkalee. Police pour ñëpp la, justice bi pour ñëpp la, ñëpp a ko moom. Amu fa link, amu fa dara, parce que ku ne xam na ne réew mi Joomaay Sonko, Sonko moom mooy Joomaay. Amu fa link. Xanaa kay dafa rëy làmmañ rek te wóolu làmmañam, peut-être am gàllaaj, peut-être am gàllaaj. Te moom cas bi moom moo ko fi indi, cas bi moom moo ko fi indi. Kon nag ñuy comme yéen ni ngeen ragalee ay justice noonu, man tey su ma bëggoon dem Sénégal, maa ngi dégg mu di ma woo naan ma ñëwal Sénégal. Yéen bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne leen naaru mi man mën na maa teree bañ a dem Sénégal, est-ce que yéen di ngeen ko gëm? Barki salaatul faati, barki Allaaji Fàllu Mbàkke, yéen bu ngeen tëddoon yéen ba guddi rek ñu ne la tubaarikàlla naaru mi man Rox mi toog mën na maa teree bañ a dem Sénégal, est-ce que di ngeen ko gëm? Dafa fekk dama faa amagul soxla, dafa fekk dama faa programmé wul pour dem. Mais man Sénégal falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, sama dëkk la te je suis sénégalaise. Bu ma fa bëggee dem dama fay dem ba mu neex. Su ma fa bëggee dem dama fay dem ba mu neex, parce que ki nga xam ne tekkiwul dara kooku man mën na maa interdit Sénégal. Te bu dee tooñ di am, moom moo ma tooñ. Moom day tooñ nit ñi ba pare njëkkantu yóbbu leen police. Noonu la def Elisa. Elisa dafa ñëw këram, Elisa defal ko teraanga, defal ko lépp. Fan la mu jëg moom? Yóbbu ko police ba pare sosal ko, tuumaal ko, ne ko damaa fàtte sa kër benn saak, te saak bi defoon na caq buy jar 2 millions. Ñoom ñaar ñu dem ba tribunalu Mbuur, naaru dem enregistré benn procureur bu tudd Alphonse Faye. Benn procureur moom la enregistré Mbuur.
Procureur Alphonse Faye moom la enregistré ba ñu waroon ba foofu yendal nañ ko fa ba 48 heures. Kon xam ngeen ne kii yàgg naa def ay dégâts yoo xamante ne sans gañ siri. Léegi mu jógati tamit ci loolu, amateeg problème Alicia, yóbbati ko police, dem ne Alicia moom moo tas sëyam. Parce que dégg naa bu lay yóbbu, dégg naa day muuru, dégg naa day muuru, ronga ñi day jooy. Ku mu yóbbu police bàyyi la fa, parce que Yàlla da koo may. Day jooy ba nga yërëm ko. Man mii ba ma demee Sénégal, man ba porté ko plainte, bi ma demee Sénégal ba porté ko plainte cyber, bi ma demee dañ na ma kan ki fi ñëw muuru, nga ni kii moom moo wax wax ji. Dañ na ma carrément non, non, nekkul dëgg. Ma tegal leen vidéo yi may saaga ak vidéo yi mu tafeek sama yaay ak yëpp, ñu dugal ko ci benn clé USB. Ñu ñëw ñoom, biñ ñëwee ñu ne ma non, non, ñu ne ma du kii, ne ma kii keroog grand bi mu fi indi muuru def yëpp, kii nga ne wax ji moom mooy génnee ci gémmiñam. Kon ñaaru naaru deux visages la yor. Ku foog ne mënu laa tëj, mën na laa tëj. Ñépp la mën a tëj parce que dafa mën a jouer film. Parce que moom xëyul gontul, moom ci TikTok bi lay toog di indil nit ñi problème. Te ni mu def ba am sama numéro rakk bi, moom presque ñi mu porté plainte, est-ce que matuñu 100? Parce que yow doo ñëw nga taal sa live, nga saaga ay nit, ay nit saaga tam daal di lay delloo. Sa jëkkër ne la nangam taanal, ku la tooñ nangam taanal ndeyam. Ñu ne yóot sa jëkkër ba mu ñëw boolewaale ko ci. Ah, ay live falante la, nga live nga wax sa wax bu ñaaw, man tamit ma taal sama live ma delloo la. Yëf ya metti la, nga boole xale yëpp, ay ñoom Olga ak ay ñoom ñëpp, ku wane sa njaay ne dangay jaay épice, naaru jël na sa numéro téléphone. Ay ñoom tim bu ñu wanee seeni fer, naaru jël na seen numéro téléphone. Ay baabeloo bu ñu wanee seen njaay, naaru jël na seen numéro téléphone. Ku ci nekk di la woo par benn naan la allo, damaa bëggoon ay fer. Noonu la def ba am numéro yi. Léegi soo ko joxee numéro bi, mu dem daal di ko yóbbu dig. Man maa ngi dégg ñu naan sama benn cousine moom moo joxe numéro gagnant. Déglu leen bu baax, ma expliquer leen. Dafa am sama benn dombaay boo xam ne Mama Fall mës na fee yéeg sax. Mama Fall bi ma gisee may am ak moom problème, dafa dem contacter ko, dem di arranger ak moom. Léegi nag Mama Fall day jaay ay tissu di ñaw, mu dem laay fu Mama Fall gis ba xam ne Mama Fall mu ngi jaay ay tissu, mu jël numéro Mama Fall woo ko ne ko allo, mu ne ko naa, mu ne ko man de damaa bëggoon ay tissu hôtesse laa bëggoon. Mama Fall ne ko ah, dangay ñëw. Mu ne ko yow sax foo nekk ci Pikine? Mama Fall ne ko fi ma nekk amul importance, yow soo bëggee rek nee ma bëgg naa, ma jox ko sama livreur. Mama Fall dafa coupé ak naaru rek rak cat, même pas 10 minutes waa dik woo ko ne ko allo, ne ko xam nga diw, xam nga Nafissatou Fall, dañ laa soxla suba, ñëwal. Mama tam daa di dem. Bi mu demee ñu enquête ko ne ko ndax dangaa xam? Mama ne leen man damaa xam ñooñu. Ñu ne ko yow dangaa nekk ci TikTok bi? Mama ne leen man maa ngi ci TikTok bi. Léegi nag ñu laaj ko numéro Gagne Siri. Moom ci boppam naaru woo Mama Fall ne ko numéro Gagne Siri laa soxla parce que damaa bëggoon a jënd ay aar. Xam nga gañaa ay aar lay jaay, ay yére batik, ay jémbe, genre truc yooyu. Mu daa di li ngeen baal ma rek nga tëj sa micro. Mu daa di mama woo Gagne Siri ne ko gañaa, mu ne ko dafa am ku bëgg a jënd ay aar, ku may laaj sa numéro parce que toog na sama live dégg ma naan Gagne Siri ay aar lay jaay. Mu dem woo Mama Fall, daa di def beneen voix ne ko damaa soxla numéro Gagne Siri parce que dama bëgg a jënd ay aar. Mama Fall woo Gagne Siri sama doom baay bi ne ko gañaa dafa am ku soxla sa numéro parce que dafa bëgg a jënd. Gañaa ne ko ah, bu dee client la, jox ko sama numéro. Noonu la amee numéro téléphone Gagne Siri. Ba mu ko amee da lay wéef 100, bu la wéevee 100 sa tur génn, mu jël boole daal di jox dig. Même tam Mama Fall noonu la ko def. Bi mu ko woowee ba pare ne ko day jënd, après da koo wéef 100. Mama Fall dafa coupé rek, même pas 2 heures waa dik woo ko. Noonu tam laa wax la def gañaa, noonu la def Babelo, noonu la def Tim soxor musóor, noonu la def Olga. Olga tam ñëw ci sama live di jaay ay épices, mu daal di jël numéro am daal di koy wéef 500. Olga tam toog rek waa dig woo ko. Bi ko waa dig woowee mu ànd ak yaayam. Waa léegi yow nan la nit ñi mën a nekkee ci TikTok bi jënd seen connexion di toog di waxtaan, nga ne yow nit ñi fii kenn du fi waxtaan?
Boo toogee nit ñi di live, nga toog ci suufu live bi naan yaa ngi enregistré. Fii kenn ragalul nga enregistré nit ñi. Nit ñi dañuy toog, dañuy waxtaan, dañuy kaf, dañuy ree. Fii ku am sa jaay danga koy jaay ba mu neex, parce que yow moomoo nit ñi te moomoo Sénégal. Damaa xam ne temps bi ngay perdre nii nga jàpp nit ñi ngay enregistré, est-ce que mënoo woon a ubbi boutique? Mënoo focus ci sa bopp, nga dem nga wuti liggéey, nga dem nga liggéey. Sa morom yépp a ngi dem ay Chine, Maroc, Dubaï. Doo dem nga wuti loo jàpp? Babacar sax wax na ko, nee na dafa accro ci TikTok bi. Nee na suba lay xëy ba 4 heures du matin, nee na naaroom ci TikTok bi, nee na du nelaw, nee na mu ngi ci TikTok bi. Nee na fajar ba 4 heures du matin mu ngi ci TikTok bi. Man nag dama lay bëgg a xamal leen, man boo jéemee ci man comme li ma la wax, man mënoo ci man dara. Gën siri feenee laa wax nga ko teg nee tegoo ko fa de. Yàllaa ne woon dafay jaar te incha Allah su fa waree génn, incha Allah dina fa génn. Ñun nag liñ war a def lépp dinañ ko def. Duñu xëccoog justice, duñu xëccoog police, duñu xëccoog ay kii. Yoon lépp la fi nekkal te defe naa ni yoon lii dina ko traité, topp ko ba mu leer. Léegi nag damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañuy pëtaxluwaale comme paa yu lax yooyu nekk France. Yow paa bi nga xamante ne dangaa obsédé ci man,